Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi leen di bëggewaat bu baax a baax a baax, di bëgg diaspora bi itam, di bëgg képp koo xam ne yaa ngi taaxirlu émission bi, di leen wax tam ngeen wéy di abonné ci Zarak Vision. Nii la koy defee, gis ngeen liggéey bi nga xam ni mi ngi koy def ci biir làmb, li nekk liggéey bu am solo. Tey nag maa ngi Petit Mbao, wala sax maa ngi waat Petit Mbao, ndax yàgg naa fay ñëw di ko jël si. Moom la grand champion bu laal gannaaw ba ñu mujjee arène nationale dimanche passé, tombé le 19 novembre 2023, foofu ci arène nationale ba ñu indi woon Siteu digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Ñii ngi naan félicitation Siteu, ñii ngi naan du courage Siteu, mais nag du courage laa wax ndax man journaliste la te gis nañ li nga xam ni tey moo xew ci làmb jooju, moom lañ jox défaite bi. Kon nan ko du courage, ni ko félicitation, waaye itam naan félicitation la grand champion Lac de Guiers numéro 2. Làmb noonu la, wax dëgg Yàlla danañ ca waxtaan incha Allah, waxtaan ci préparation bi. Ñu koy nuyu moom bu laal, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet.
Waaw, ginnaaw bu ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Waaw, di sant waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, di sant waa Fora, Petit Mbao, Poste Thiaroye, amuñu seen fay. Waaw, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ni taxawaay bi rafet na, gunge bi rafet na, kontaan nañ bu baax ci ñëpp.
Naka nga jàngate Siteu préparé bi mu préparé Lac de Guiers numéro 2 ci 6 mois, état bi mu indi ci làmb ji?
Waaw, Siteu xale la, Siteu buy tëdd di lekk ba suur sax day am doole. Siteu lu mu def am doole. Xam nga gars yi moom li ñuy jaawale mooy maas ak doole. Chaque jour Modou Lo damay dégg muy wax ci loolu bari. Gars yi dañu war a yeewu. Te sax ñun Baye Fall suñuy mbir leneen la. Waaw, dooley Baye Fall moom bët du ko gis, ca xol ba lay ne. Waaw, loolu mooy dooley Baye Fall.
Taxawaayam ci làmb jamono ji, parce que ni mu far li muy faral di indi ci làmb mooy maas bi moom lay indi ba léegi, ndax jotul tam Siteu yokku par rapport ak ni muy bëri, ndax mooy mbër bi nga xam ne saa buy dem ci carrière am làmbam di gën a métti.
Waaye ñi indi maas yi ngeen naw, lan lañ ko mënal? Affaire du ponkal ngande fëxër fëxër de, déedéet. Affaire yi xam nga lan la? Li nga soxla nga xam li la koy may nga dem jëli ko. Waaw, loolu la. Mais ñun du ñu daw si signalu kenn, du ñu xool diw nii la toll ba tax ñuy sarde suñu yaram lu toll noonu. Non, Siteu doxewul noonu. Siteu si signalu boppam lay dox, li ko arrangé lay def. Lac de Guiers jël na maas ba tax man ma dem jël maas boo xam ne bokkul ci man. Loolu duñ ko def ndax Lac de Guiers. Ñun gëmuñu kenn, suñu bopp rek lañ gëm. Waaw, loolu la.
Da ngeen doon bëre koo xam ne nag ndaanaan la ci biir bëre, mën naa ni moo leen may chance, moom Lac de Guiers numéro 2. Chance gi mu leen may nekk chance bu am solo, ndax wax dëgg Yàlla dem ba bëre Lac de Guiers numéro 2, loolu ndam la te rêvam la woon. Xëy na ngeen di bëre ku toll noonu, ndax xawu leen parce que da ngeen koo jël rek ñu bari ni amul leen chance ci làmb jooju.
Waaw, gars yi ñoo xamul rek. C'est l'homme qui a peur, mais sinon y a rien.
Ok.
Billaahi wallaahi, ñun kenn du fay wax bàyyi jëf. Gars yi dañ leen di bàyyi ñuy wax, mais ñun lu ñu gëm gëm nañ ko te xam nañ li ñuy def. Waaw, nit ñi nag moom kenn mënu leen tee wax te seen njort rek la ñuy waxee. Waaw, loolu dañ leen koy nangul, mais ñun fi ñu jëm xam nañ ko te ñeme nañ ko. Waaw.
Ok.
Du Lac de Guiers moom la ñuy bàyyi xel wala ñuy wala keneen ak keneen, non. Fi ñu jëm xam nañ ko bu baax te ñeme nañ ko.
Ok.
Te des na, Siteu deful dara, des na de. Liggéey bi des na, waaw.
Liggéey bi des na.
Des na.
Ok. Préparation bi Gambie la dem ñaari yoon toog solo la ma caat fora wax dem Jonwaar, mel ni yooyu itam mi ngi koy yokk dara ak Gambie itam, parce que fi mu tey fi mu toll ci làmb nii dañuy gis mbër yu fay toll dañuy di génn réew mi, génn réew mu Afrique, dem di États-Unis di entraîner.
Waaw, xam nga Siteu li rëy si bëtam moom, li rëy si bëtu gaa yi moom rëyul si bëtam.
Ok.
Xam nga Siteu mi ngi ak visa, bu ko neexee dem États-Unis, fu ko neex dem, mais lamb baaxoowul États-Unis, lamb fii la samp taatam. Waaw, États-Unis tamit boo fa jugee yor maas da ngay ñëw fii toj ko, kon balaa caa nga liggéey lépp fii.
Ok.
Voilà, loolu mooy affaire bi, mais lamb du États-Unis, voilà.
Mos ngaa dem Jonwaar ànd ak Siteu?
Yàgg na Siteu, ñun ba ñuy xale ba léegi dañuy dem Dionewar. Siteu daan dem États-Unis nekk fa sax, man ma dem Dionewar def fa 3 mois, nekk si àll bi di bëre di def lu ne. Waaw, man Dionewar miin naa ko.
Mais Jonwaar dafa mel ni am na mbir yu fa nekk.
Dionewar fa la làmb ne.
Ok.
Déggoo lu ma la wax, mbër xam lan la contact. Waaw, te boo demee foofu di nga am ay contact yu doy. Siteu xam na li koy may ndam, xam na li koy yóbbu si kanam, te mu ngi ci doful dina jàpp ko, xam na bu baax.
Dafa mel ni am na contact yi, waaye itam dafa mel ni ñaan nga fa lay jóge.
Lépp fa la dëkk, fa la cosaanoo, nit fa mu cosaanoo.
Ok.
Bu jaaxlee fa la jëm. Waaw, lu dagg morom ma lay fekki. Dëgg la.
Bu amee ban comportement lay am Dionewar ak ban comportement, ndax comportement bi mu am Dakar fii boobu lay am ko ja Dionewar?
Non, mais Dionewar entraînement moo ko fa yóbbu ak lëlu dellu ci ay mbokkam. Te fi mu toll nii il est temps. Loolu rek moo ko fa yóbbu, entraîné delluwaat ci cosaanam. Loolu moo ko fa yóbbu. Te bi mu ñëwaatee yéen gis ngeen lim doon def foofu, gis ngeen ko. Waaw, loolu la rek.
Keroog nag tardé ngeen de ci arène nationale bi, ñu bare foogoon ni doorul ñëw sax xanaa.
Waaw, mais people bi rek ñun daanaka ñun 18 heures lañ dugg arène nationale ndax nit ñi xamuñu nuñ leen def. Gendarmerie ak police ak lépp ak ñu escorté, mais mënuñu si nit ñi dara, doo jaar si kaw nit ñi.
Waaw.
Waaw, loolu la rek, mais du dara.
Ok.
Département bi loolu kese la.
Mbooloo bi moom duggulet, yàgg naa ànd ak moom. Loo jàpp ne moo ko may mbooloo bi?
Waaw, yar ak i teggin rek ak taalibe. Ñun ak taalibe rek lañ ko toppee. Waaw, yar ak i teggin rek ak taalibe moo ko mooy lépp lu moom si mbooloo.
Mu dugg ci arène bi indi sañ-sañ, indi fulla, indi fayda, tuus lu rëy comme ni mu ko daan defee.
Gëm-gëm la. Gëm-gëm kese la, àdduna lépp gëm-gëm la. Waaw, te kooku daa gëm li muy def. Daa bëgg li muy def. Amul kenn koo xamante ne dama koy naataableeg yow si làmb. Ne Siteu mun, Siteu bu ñu ne Siteu mënul daan kii, man ay ree la may def.
Ok.
Ndax
Kon ngay lu wax ji di jib yëpp gëmoon nga ni Siteu bu tey Lac de Guiers dina ko malmené.
barki Seydina Muhammad, man gëm naa ni Siteu mën ko dul Lac de Guiers. Man Siteu ba may wax maa mën Ama Baldé ay 15 ans lay am.
Ok, waaw.
Billaahi wallaahi, Ama Baldé ak Lac Rose du ma ko fàtte.
Ndeysaan.
Mos nañ dem stade bu fële fi côté fi Lac Rose dëkk, stade boobu.
Waaw. Mooy Demba Diop.
Waaw, ñuy tëkkoon dem ak Lac Rose, Lac Rose bëmax ko mu tartari.
Waaw.
Daa ñëw mu ne ko amoo doole, mu jooy. Ne ma billaahi wallaahi tallaahi bul laal ñii, man maa leen di daan si làmb.
Ndeysaan.
Boobu amul, boobu liccan la amul, boobu mi ngi bëri ay combat préliminaire. Boobu tuuti kon moo lay wax ni gëm-gëm boobu dafa yàgg si moom. Waaw, te nit koo xam ne lu mu la wax nga defe ni da koy kafe mooy dëgg si moom.
Ndeysaan.
Ku am gëm-gëm la, ku am sañ-sañ, ku am fit la. Waaw, moo tax man lu mu def si làmb bettu ma ndax xam naa ay qualité am.
Ok. Keroog bi mu summeekoo ci arène nationale bi, Lac de Guiers numéro 2 summeeku, ngeen gis lu yéeme ci Lac de Guiers numéro 2, mu indi état de forme comme ni mu koy defee rek, entraîné guddeeg bëccëg. Siteu tamit ngeen gis ko mu indi état de forme. Ñaari état yi naka nga ko gisee?
Non, man état de forme si xol laa koy jàpp. État de forme xam nga mooy lan? État de forme du pooj yu rëy ak biir bu rëy ak dënn bu rëy, non non. État de forme si xol lay nekk.
Ok.
État de forme bi Lac de Guiers ak Lac de Guiers bi mu indi, bi mu defee contact ak Siteu, xoolal nan la demee. Lac de Guiers daal taxaw téye ndigg li di xëxët.
Waaw.
État de forme mooy ku dul sonn. Loolu mooy état de forme. Mais man gëwuma ay pooj yu rëy ak ay biceps yu rëy, non. Waaw, état de forme du ne foofu.
Lamb ji nag liñ ko doon séentee amul de, ñu bari yaakaaroon ne lamb ji maanaam ci une minute mu jeex wala ci 2 minutes lamb nekk lamb ju gaaw.
Waaw, ñoom xanaa ñoom dañoo defee ne moom Siteu du mbër. Siteu lan la moom? Waaw, ñoom nañ koy xeeb rek muy def li muy def ba keroog ñuy jël liñ soxla.
Ok.
Waaw.
Est-ce que loolu xeeb la? Est-ce que xeeb la par rapport ak xëy na li ñu koy jàngatee mooy li mu wane ci biir arène?
Ah, mais Siteu ba mu dalee bëre ba léegi kuñ ku koo dégg ñu ne Siteu ak diw taxaw na dañ naan ah diwa ko mën. Siteu amul doole. Te bu ñëwee doo ko ëpp doole, doo ko ëpp contact, doo ko ëpp dara. Lac de Guiers lan la doon wax, bu jàppee Siteu da koy lekk. Duñ bëre 2 minutes. Bëre nañ ba temps bi jeex.
Ok.
Waaw, lan la ko def? Doole dafaa feeñ. Yéen laay laaj ndax doole feeñ na foofu.
Gars yi ngay laaj.
Ah, gars yi laay laaj ndax doole Lac de Guiers doole ñu mu ëppee Siteu fan lan la ko jariñ, fan la ko feeñ? Affaire yi du rëy de, dëgër la. Waaw.
Parce que maa ngi dégg di ji dëgg rek ko gën.
Góor gu dëgër la, góor gu dëgër, waaw.
Ok. Arbitre bu soufflé na, ngeen léewtoo yéen ñaar, Siteu Lac de Guiers numéro 2 léewtoo. Mais boobu gis naa nag tar parce que man ca tarkindaay laa taxawoon, ngeen pressionné wu lool nag ci combat bi.
Non, man de xamoon naa ne Lac de Guiers du def Siteu dara. Billaahi wallaahi.
Mais yow noo ko xamee?
Loolu bettu ma ndax damaa xam ki ma yor. Ki ma yor xam naa ko, xam naa li mu capable.
Ok.
Waaw, lu leer laa lay wax nii. Billaahi poids lourd du ko def dara. Barke Seydina Muhammad laa lay waatal te nañ dem mi ngi suñu kanam di nga xam li ma la wax. Waaw.
Mais dem ngeen ardo nag duma na leen nag. Duma moom def na leen ko. Xaw ma nag bëre bi, mais duma moom def na leen.
Loolu du daray murit. Waaye loolu day tus. Loolu yéemuñu de, dañoo xeex ba màgg. Xeex don la si ñun, dañ koo xeex ba toll niñ toll ba egsi fi ñu egsi. Kon ay xeex ay duma yooyu loolu du yéem, waaye loolu yéemuñu sax.
Ok.
Barke Sëñ Tuubaa loolu yéemuñu. Loolu tus.
Làmb ji jeex na ci décision arbitre, ndax loolu ngeen ko foogee woon?
Waaw, man de li ma gëmoon mooy Siteu day jàpp Lac de Guiers 2 daan ko.
Te loolu mujjul am.
Barki Serigne Touba, te loolu mujjul am, mais ku ne xam na ni tamit bëre ñaar ñoo koy def. Lac de Guiers 2 boo xoolee action mu demee noonu, Lac de Guiers 2 sax boo xoolee làmb ji sans verdict lañ ko war a def, ndax moom tamit dafa génn te arbitre jox ko avertissement. Loolu suñu kilifa Maxime Bergane mu ngi siy dox, mu ngi siy wax.
Loolu kay tarkindaa yëpp ñu ngi koy kaas.
Waaw, loolu day nekk. Lii dañ koy kase, du sans du lii du verdict. Lii sans verdict la, dañ ko war a kase.
Ok.
Ñoom ñaar ñëpp a génn jox kii avertissement, joxuñu kii pour lan?
Ok.
Loolu dañ ko war a, loolu dafa war a dañ. Loolu du victoire. Lac de Guiers warul taxaw sax di ndamoo loolu naan ay victoire nii nii nii. Waaw, góor gu dëgër, man su ma doon Lac de Guiers damay yëkkati loxo Siteu ne ko demal. Barka maam Serap Fall. Waaw, am na loo xamante ne du njom du njàmbaar. Billaay wallaay. Waaw, booy bu ndaw yow nga nekk yow Siteu ba ngay bëre sax mën naa ne mi ngi taxaw di supporter làmb. Nga dem ba si biir géew bi yow mënuloo ko tus ba fin temps mënuloo ko dara. Billaay bu mu doon Lac de Guiers damay yëkkati loxo Siteu ne ko jëlal mu victoire bi maa la ko may.
Mais ndam nag noo ko amee baax na bu laal.
Waaw, mais ndam noo ko amee baax na, mais jàmbaar dëgg. Man bëggee ma noonu sama ndam. Parce que Cheikh Moussa Fall bëggee ma ko noonu. Bëgguma lool de. Ñu koy wëlbi gàng rek. Waaw, Lac de Guiers moo ñu mës a niilal te ñun mosuñu niil si làmb.
Mais niru leen. Yow déet, ndam li fi moom lañ ko jox, niil amu fa de.
Lac de Guiers waaye ban ndam, ban ndam, loolu ndam la. Bàyyi ba sans verdict bi génn, sans verdict lañ koy def, dañ koy kase.
Da ngeen déposé recours.
Barke sëñ Touba dañ koy ñoo ngi si. Loolu duñ ko bàyyi mu sedd de, ñoo ngi si bu baax a baax te day sotti. Moom
Ok. Mais làmb ji am na fu mu leen yóbbu ci seen carrière.
waaw, waaye bu baax a baax a baax Siteu amul lu muy perte si làmb ji. Booy bu ndaw la, mu ngi nekk au chemin di kocc koccal. Amul dara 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 loo xam ne mën na ko wàññi làmb ji nii. Te booy xool Siteu moo am ndam sax, lii ndam la. Parce que sëñ Touba yow Siteu Balla Gaye Lac de Guiers muy toj làmb ji si daa nga école di jàng. Ngay dem ba bëreeg moom tey ba samp ak moom niil. Ah, nañu waxante dëgg Baye Fall, xale màgg na de. Billaay wallaay.
Yow nag bi làmb ji jeexee gis naa la nga mer lool nag. Sa xol moom neexul jour boobu.
Waaw, sama ku fa ñëwoon làmb ja keroog, ku fa ñëw sa xol neexul. Parce que sëñ Touba ku fa ñëw sa xol neexul.
Mais lan la woon loolu?
Mais ñun bëgguñu loolu quoi, match nul bëgguñu ko si carrière booy bi.
Ok.
Waaw, moom jàmbaar la, moom na ñëw.
Bàyyi leen match nul yi.
Waaye man match nul. Match nul kan moo ko fi indi?
Mais arbitre moom lañ jox.
Cinq match nul la indi, cinq match nul si làmb. Kii mu ngi doog a match nul. Kii moo ko teg. Lac de Guiers doy na sëkk, na dem rek.
Ok.
Moom xawma sax ku muy bëree la ci.
Lac de Guiers am fi adversaire yu bari.
Waaw, na dem, yàlla na ko yàlla defal jàmm rek, ñun ñu dem xool leneen quoi. Ay Lac de Guiers yi moom gars yi dañ lay tardeel rek. Parce que yàlla duñ mbëru dara.
Kon jàpp nga ni bis mënul ñëw ngeen jël seen ngeen jël seen
Lac de Guiers mool na, na dem. Barke Serap Fall mool na, nice. Saa yi kay baa ñu xool si kaw rek.
Léegi nag pare ngeen ci làmb jooju, kan mooy adversaire Siteu royalement ngeen war a mën a bëre ak moom ci làmb?
Waaye Siteu kay Balla Gaye la bëgg, Balla Gaye lay dem jëli ji. Looloy làmb ji, loolu di nga gis njar dem làmb ju neex.
Mais Tarkindaa jël ngeen Balla à sérieux de.
Waaye lu tax duñ ko jël?
Mais yéen
Balla mooy kan?
Balla mooy ki fi bëreeg Eumeu Sène, bëre fekk Gris Bordeaux, bëre fekk Bombardier, bëreeg Modou Lô.
Bëre rek la def. Bëre rek la def ko moroomam mi naawagul de.
Waaw, mais façon jël bu ne daan na ko mbër.
Loolu ma la Siteu ñaata façon jël la fi daan mbër. Yow li nga wax nii si ñëpp la nekk. Wóor na Serap Fall. Li nga wax nii si ñëpp la nekk.
Mais Balla lim wane déet, Balla lim wane ci làmb Siteu waneegu ko ci làmb.
Waaye déggoo lu ma la wax, borom bitigu mbagg boo gis boo xaree xol ba magasin nga ci fekk.
Waaw.
Te daan champion moo lay tax doon champion. Te Balla dañ ko bëgg a daan pour def ko suñu biir, suñu dañ ko bëgg a boole si lim bi. Te bu jëlee Siteu, Siteu daan ko, amul sa werante.
Loolu mooy lan yow bu la.
Barki Rasulaay bu ma jëlee ma daan ko. Loolu laa gëm.
Balla Gaye bu jëlee Siteu, Siteu daan ko.
Waaye Balla Gaye Siteu loolu la gëm. Yow gëm ko mu Siteu da nga ko mën a dindi wala Balla Gaye moo ko mën a dindi? Kenn mënu ko dindi ci nit. Barki Serigne Touba loolu lañ gëm. Balla Gaye ak Samba ak Pathé si yam. Siteu ku mu bëreel daan la guddi yi. Waaw, kafatuñ si caaxaanatuñ si. Billaahi waaw.
Balla Gaye bu ma gis keroog arène nationale pare na de.
Waaye na jël avance bi, loolu moom la. Ñun loolu suñu yoon nekku si. Waaw, bu dee jàmbaar la rek ñi woote mu ngi si moom, li ñu koy taggee mu ngi si moom. Na jël booy bi mu xool.
Bu ko jëlee luy xew
Day gisaat leneen lu bees.
ci Siteu.
Barki sëñ Touba. Mag ñi gone yee leen fiy jëlee loolu ba àdduna tëddee ba léegi noonu la demee.
Mais mag ñi nag am na mag yoo xam ne bu ñu tasantee gone yi, maanaam mag ñey jël victoire bi.
Loolu bëriwul de.
Te loolu doy am na fi kay.
Loolu raar na de, loolu raar na de. Ah, ñu toll nii xale yi mooy loolu de, dañoo pare de.
Ok.
Bilaay.
Diggante Siteu ak Lac de Guiers xale dina fa feeñ.
Kan?
Maanaam nga gis fa xale koo xam ne tey moom moo mën a diriger combat. Xale.
Siteu kan?
Siteu Balla Gaye. Ndax doole xale dina fa feeñ.
Yow Boy Niang Balla Gaye rek xale dafa feeñ. Wala waxuma dëgg.
Waaw.
Xale dafa feeñ, bàyyi ndaway bëre, xale muy bëre. Làmb xale, musique xale, lépp xale.
Ok.
Waaw, xale la Yàlla di faral.
Day Balla du mag nag.
Ah, Balla mag la, Balla du xale yow. As bi mu déclaré ak as bi muy bëree nii du bokkul bàyyi, ñun xam nañ lépp.
Xam ngeen lépp maanaam.
Ngaaka de lépp xam nañ ko, ñun ñi ngi ak lépp. Dossier yëpp ñu ngi, dossier yi ñi ngi ak lépp ñun.
Yéen lu nga xamal Balla Gaye? Ay dossier Balla.
Barki Serigne Touba, comme amaguñ contrat moom jarawul ñu siy wax, mais buñ ko amee dina xam ne dossier yëpp ñu ngi ak moom.
Ah, mais dugg ngeen kër ga de échec fa. Waaw.
Ba ñu yegg ci loolu, ba ñu dóoree timis xaar ñu gee.
Waaw. Jàpp ngeen ni li leen daloon ci Sa Thiès du leen dal ci Balla Gaye.
Yow Yàlla na Yàlla def combat boobu taxaw rek. Barki alxuraanu karim si ngay xam ne lépp dëgg la.
Ok.
Ñu dossier yi de, ñu ngi ak moom de. Billaay wallaay, ñu ngi ak moom bu baax a baax.
Mais seen mbaxane yi lu muy firndeel Siteu moom la soloon ci face à face bi mu mujjee def. Xale yi bari tamit gis naa ñu def ko solo ko ñu di ko sol.
Waaw, mbaxana yi jàmbaar rek, liggéey ngir sa dëkkuwaay, am doole ngir say noon. Boo xoolee mbaxana yi xam ne mbaxana commando la.
Waaw.
Waaw, ay jàmbaar lañ, moo tax mooy loolu, daw jàmbaar rek.
Waaw.
Bilaay.
Ok.
Waaw, ñun seen lépp jàmbaar la.
Am ok. Am na solo. Yow foo toll ak làmb?
Non, man maa ngi si entraînement yi moom, maa ngi si bu baax a baax, ne si sama waajtaay rek di xaar sama prochain combat.
Yaa ngi déglu booy bële, booy bi dee Cambérène ñang baala moom ku la sonal la moom trois combats ngi nii mi ngi koy bëree.
Déglu ma ko sax, moromam yi mooy ñoom Yille, ñoom Thiatou Fora, ñoom Aziko, ñii ñooy moromam.
Moom nag jàpp na ne nag da nga ko parce que xale, parce que moom buy wax ak yow sax ci respect lay wax ak yow pour nga may ko sens.
Waaw, mais man bëriwuma ak moom, moromam yi ñoo ngi fii. Man su ma wëlbatikoo di jël ay ñang baalo, booy yi kan la ñuy bëreel?
Ok.
Bëriwuma ak moom, na bëre ay moromam. Talfa mu ngi fii amul combat, avance mu ngi taxawaalu, nee na avance mu ngi taxawaalu, kenn nangu ko jël.
Waaw.
Bu dee bëre la bëgg kese kese ak doon champion, na ñëw ñu bëre.
Tal.
Man pare naa.
Ok.
Waaw.
Parce que réponse bi la doon xaar moom ñang baalu xëy na loolu mooy réponse bi.
Non, man ñang baalo taxuma sax jóg.
Nit ñi ñaan dañu nduroo la.
Non, bëre.
Dañu am ñu koy jox xaalis sax ngir seen nduróowaay ak moom.
Waaw, loolu suñu borom, loolu suñu borom moo koy dogal rek.
Ñu bari di la jaawale ak moom. Waaw.
Waaw, loolu moom Yàllaa koy dogal rek. Mais ñang baalo moom fi mu toll nii moom na ma xaar ba fële.
Ok. Kon Talfa ngay séntu.
Talfa na ñu bëre. Maguette Seck bu Géejawaay, Boy Niang 2, Alioune Seye Junior.
Boy Niang numéro 2 waaw.
Bàyyi man maa ëpp fii ay adversaire, mais booy yi koo si wax da nga xaw ma dañoo ragal, xaw ma nu mu demee noonu. Man bu dee dañoo ragal nañ ma wax, man ma dem seeti leneen. Mais booy yi ma war a mën a bëreel bëri na fii, mais koo si wax day lem ba mu ron mu toog si. Barke Sëñ Touba, Talfa am na promoteur, waa jàmbaar ñoo ngi si ginnaawam, adversaire lañ koy wëral.
Waaw.
Nañu waxante dëgg, bu dee bëre la bëgg kese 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 te leneen taxu koo jóg, maa ngi nii na ñëw ñu bëre.
Moom tal.
Waaw.
Ok.
Alioune Seye Junior bu dee bëre la bëgg na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Bëre boobu tamit nu mu tudd Boy Niang 2 bu Géejawaay,
Maguette Seck de moom combat la bëgg moom. Kuñ ko jox
pare na na ñëw ñu bëre. Mais adversaire lañ pour man, lamb yu neex la.
bari dañ koy dégg waaw.
Mais koo si wax danaan nii di ñoddi affaire yi du ñoddi. Affaire yi xam lan la, da ngay liggéey ba doon champion. Boo nekkee si tableau bi ñu xam ne kii li moom da koo mérito. Waaw, mais affaire du am ñaar ñetti combat rek di ñoddi. Man boo ëpp ñu ma combat, ëpp ñu ma victoire. Is yaa ngi dégg? Mais ñoddi moo yàq làmb ji. Ay du ma bëree kii, damay jaar nii, damay nii. Bu dee champion nga, wóolu nga sa bopp, da ngay jaar si yoon bi xare. Boo nekkee au top ñu xam ne kii li mu am da koo liggéey. Is xam ma la, mais affaire ñoddi yooyu dañ ko teg fële. Ñu sumeeku bëre, teral suñu waajur moo ñu tax a jóg ak bëgg a doon champion.
Ok.
Kuñ la jox jëlal. Parce que sëñ Touba, man loolu laa gëm.
Am na solo. Dégg naa ci yow lan ngay tàggatoo.
Waaw, di sant ñëpp rek, di kontaan ci ñëpp, leen wax ni gars yi nañ yokku ñaan yi rek, ñun ñoo ngi si bu baax a baax. Affaire yi moom des na si kanam quoi, liggéey bi des na lu baree bare. Waaw, di ñaaxaat ñëpp rek ñu gën ñu jàppale, gën ñu dooleel affaire yooyu noonu.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Ok. Sa rakk ji nag bëri na keroog moom loo koy wax moom as Gaawaan.
Non, moom lépp, moom li ko war a lépp mi ngi ci. Moom jàmbaar la, moom maa ko war a ñaax, mais moom may ñaax sax. Barke sëñ Touba, gaynde la kooku. Waaw, man mënu ma di sori di wax si moom lu bari sax, ndax daf ma xaw a jege daal moo tax. Waaw, dama koy ñaanal rek. Dama koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko ay victoire yu baree bare.
Incha Allah. Am na solo, ñu ngi koy béggeewaat bu baax a baax a baax. Kooku moo nekkoon Bul Laal, wax dëgg Yàlla tarkindaa bu mag bi moom lañ seesi woon tey ngir waxtaan ak moom ci comme combat boobu nga xam ne jàll na keroog dimanche. Mbokki ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm.
Omar borom Colobane, maa ngi lay nuyu bu baax, suma xarit Omar, gën naa laa dégg, maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa waay. Bamba Cuus tamit suma xarit, maa ngi lay bëgg bu baax, yow duñ la fàtte duñ la bàyyi. Bamba, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di sant cameraman bi Jo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.